Ok, so ba léegi comme nu ma leen ko waxee rek, si Siso Habatul Sawda laa nekka. I mean, Siso Habatul Sawda ñoom dañ si wàllum garab la gaay dee yëngu si Gambia bi fii. Képp ku leen xamut, dégg nga leen. Waaw, léegi si wàllum garab yu gaay di yëngu nag, tey nag ma ne xaaral ma ñëw ak yéen, ma wax leen seen njëriñi garab yi, because ñu bari leen dee dégga Siso Habatul Sawda, waaye xamuñ ban seen garab yi lan la ñu njëriñ. Siso Habatul Sawda, ma ñëw si garab yi nii, garab yi garab yi jigéen la. Ok, jigéen yi, bàyyi leen xel te ngeen déglu, te li ma leen wax ngeen def ko, ngeen xool ndax di ngeen di doo leen gis njëriñ bi. Siso Habatul Sawda, garabam amut fen. Garabam yu bëree bëri, soo ko bàyyee xel, garab bi sax soo ko demee ba nga kis-kis, nga kis-kis, di nga dem ba gis ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na si lu garanti garabam yi. Lii nag, bépp problème yi jigéen si wàllum sëy, garab yi nii, jigéen si wàllum sëy, bépp problème boo am si wàllum sëy, soo ñëwee Siso Habatul Sawda nga jënd garab yi rek, garab yi dina ko faj. Jigéen su fekkee like da nga dee am, su fekkee yaa ngi am time ak sa jëkkër, maanaam su fekkee yaa ngi am sexe ak sa jëkkër, doo si dee am bànneex, doo si dee kontaan, doo si dee jël feeling, garab yi soo ko usee rek sa di nga am bànneex te di nga kontaan te di nga jël feeling. Waaw, su fekkee tamit da nga am infection, maanaam feebaru jigéen yu gaa dee wax ñii naan seketo ak yooyu noonu, infection, because infection moom def dee waale. Jigéen yu bari xam naa ne am nañ ko, understand nga, waaye xëy na dinañ ko rusa waxee ak yooyu noonu. Waaye fi mu ne nii, képp ku seetaan garab yi, garab yi du garab yi fen. Soo leen képp ku am infection, trial ngay daw si ngay ñëw fii Siso Habatul Sawda. Siso Habatul Sawda, soo fi accès rek, maa la ko sa problème yi yëpp dina solve. Te Siso Habatul Sawda nag, soo ñëwee ba Churchilltown, opposite Jah Oil bi, Siso Habatul Sawda mu ngi fa. Soo fa ñëwee rek nga soxla garab yi rek, di nga ko am. Su dee rek day am ay biir yu métti, jigéen, xam nga, yeneen problème yi, lépp loo xam ne problème yi wàllum sëy la rek, sa wàllum wérgu yaram rek, ak sil fii nii. Soo fi accès rek, sa néegi sëy dina ne te di nga am bànnee, di nga am yëpp. Yii ñooy garab yi, yii ñooy faj yooyu noonu, gis ngeen. Ok, waaw, ok, léegi tey moom si bit sobi Siso Habatul Sawda la nekk. Képp koo xam ne yaa ngi Gambia, soo gisul Siso Habatul Sawda, dégg nga ko. Tey si seen garab yi laa nekka, te seen garab yi nit yaa ngi koo dégga, waaye xamuñ ban njëriñ la am. Waaye man mi ko njëriñoo, man xam naa njëriñi garab yi, garab yi seen boppam. Moo tax tey ma ñëw di toog fii di wax ak yéen, di bugga leen a expliquer njëriñi garab yi. Moo gën ngeen di dem di jënd yeneen garab yi, ay tablette, tablette yi ñu naan ay commando, ñii ay jatli, understand? Non, jënda leen Scorpion. Scorpion dafa over baax, te Scorpion soo ko usee, trust me, sa néegi sëy, sa jabar daf laa respect, comme doo si am respect rek nga faa am. Scorpion is very good. Man soo gisee ma leen di waxal jënda leen Scorpion, góor yoo xam ne seen amu leen kàttan si seen sëy, dama leen ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, Gambia, kaay leen Siso Habatul Sawda, sa problème dina jeex. Waaw, soo am na tamit lii nu mu tuddaat, stérilisme. Thank you very much, because am na ñoo xam ne seen sperm baaxut, ngeen baalal ma si wax boobu. Sa sperm su baaxut, yolomut, du dee mun a produce doom, wala du dee baaxut daal. Lii soo ko usee rek dafa faj yëpp, amul benn problème, understand? So bii tamit, bii mooy naka la tuddaat, main secret. Main secret baa ngi nii. Bii tamit su dee góor bi, because góor tamit biir la, xaw ma ne yaa ngi understand. Any problème bu nekk sa biir bi, léegoo-léeg nga am góor yoo xam ne sa biir bi i saana fa nekk, xam nga, di xam nga damage sa góor yaa, xam nga da ngaa dem sa war a sëy ak sa jabar sax, xam nga saani kaja la, kaja sa butit yi. Soo da ngaa gis ne boobu moom doo si dee mën a dem mu sori. Waaye lii soo ko dee use, lem la, lem lañ ko defaree. Soo ko dee use rek, da ngaa gis ne da nga sa biir bi dina correct, sa biir bi dina wér, ba pare sa ngóora dina over baax. Soo try leen, xam nga, moo xam gaa dama use garab yi nii. Soo dama xam garab yi lan mooy njëriñam. Képp ku am problème yi sëy, muy góor, jaru nga sona sa boppa si tablette yi. Soo ñëwee Siso Habatul Sawda rek, di nga ne ñagas waxoon na ma ko, man maa leen ko wax. Men cigarette la boobu, yooyu ñu ngi nii. Feebar yi spiritual, feebar yi nii la, moo xam dañ la korte, moo xam dañ la liggéey, moo xam seetaan yi moo la toppa, because léegoo-léegi seetaan yi toppa nit, muy góor muy jigéen, spécially jigéen yi sax si ñoom la gën a bëri. Daf laa toppa ba nga xamante ne góor su la buggee takka sax problème la, doo am ki nga seyal. Wala léegoo léegi sax nga dem sëy sax ñu rey góor bi, wala léegoo léegi sax nga dem nga sëy sax comme doo yàggaa góor daal, something like that. Wala tamit dañ la liggéey oo dañ la korte, moo xam dañ la jox ñam, ñam bu bon, ñam boo xam ne liggéey la, korte bu nekk si biir bi, because bii la, boobu bii dañ ko dee lekk, boobu dañ ko dee lekka.
Boobu si sa biir bi la dee, lépp lu mu fa fekk loo xam ne ay yëfi spiritual thing yi la, moo xam liggéey la, korte la, everything sa biir bi daf koo génnee. Seetaan yi su la toppee, garab yi nii yëpp yii danga dee tàngal doo comme di ko sagoo, soo ko dee sagoo, seetaan yi su la toppee yëpp daf laa bay. Bii nag leen dee wax miracle spray. Bii sa néeg nga ko dee spray. Bii yëfi seetaan yi nii moom, ay yëfi evil yi nii nga ko spray sa yaram bi tamit. Sooy génn ay yëfi evil yi nii, yëfi seyaatin yi, yëfi domo yi, yëfi yëpp, benn du la si topp, lépp laa bàyyi, lépp lu mu fekk sa yaram rek daf koo damage, ay korte, ay everything. Bii tamit di same thing, su fekkee sa, because daf dee léegoo-léeg mu am ñoo xam ne seetaan daf leen dee toppa, seen, dañ dee dugga si biir nit ñu bari sax, seen fit yi di dem, seen fit du dee toog, dañ dee nekk di ragal. Bii zaytun lañ ko dee wax, diw la. Understand nga? Bii danga ko dee naan. Waaw, nga ko riiboo sa yaram bi, di nga am jaama. Léegi yii soo ko use daal sa yaram bi, soo amutee wérgu yaram, soo amutee jaama si sa wérgu yaram rek, garab yi soo ko usee rek da ngaa am wérgu yaram. Soo gisee man ma ñëw fii taxaw fii tey di leen ko wax, because man dama laal garab yi nii, ma gis si njëriñ. Léegi ma xam ne fii nit soo doomi adama soo amee jaama si dara te xam nga ne sa yeneen morom yi ñu ngi ñàkk a jaama boobu noonu, ñëwal nga wax leen njëriñ, nga wax leen lan moo fa nekk, ñoom itamit ñu jóg ñu njëriñ seen bopp. Foog naa loolu moo gën. Waaye képp koo xam ne yaa ngi am problème yi seyaatin sii nii, seetaan yi nii, nga am problème yi liggéey ay korte, ñëwal Sissoho Habatul Sawda, incha Allah di nga tàggu ak moom.